Indépendance bu Ndiobène Tallene. Fils de Sélé daan na Indépendance, joxoñ na Tas Yaakaar. Ndeysaan, Lamine Petit Sélé bañ na. Petit Sélé nee na ana nag bi. Ndeysaan, Lamine Petit Sélé nee na ana nag yi. Ndeysaan, nee na ana nag yi. Koni Petit Sélé. Waaw waaw, demi-finale lañ toll de. Ndeysaan, nee na affaire bi moom la. Ndeysaan, Fils de Sélé. Waaw, Tas Yaakaar a ngi noonu. Tas ak Sika Mbaye ma ngi noonu de. Alu nee na na gaaw, na gën a bar. Demi-finale sok. Ndeysaan, Tas Yaakaar a ngi ci biir. Lamine Petit Sélé ci biir. Ndeysaan, Mbaye Mari arobase moom ci biir. Fils de Sélé moom ci biir. Loolu mooy demi-finale yi. Waaw, lambu Diofior la ndeysaan. 1er février 2025, mise bi toll ci juróomi nag ak enveloppe 30 000 de francs CFA. Waaw, Mbaye Mari ngi noonu, borom bulu. Waaw waaw. Alias Tas. Waaw waaw. Ndeysaan, nee na na bar.
General TV don't give me that, give me goal, na camera man.
General TV don't give me that, give me goal, na camera